Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Boo xam ne du arab, du Qurayshi, mais mi ngi nekk turc bu dëkk Istanbul, ci Astana boobu. Xilaafa gi boobu ba Andalus ba Maghrib ñëpp d'accord nañ ci benn kilifa lañ am, mooy sultaanul muslimin, xalifatul muslimin fi Turkiya. Moom nga dégg mujj gi téere taarix wax al xukmu al usmani, ba am sax astaghfirullah ñu naan al saytara al usmaniya. Ñu dem boobu nag moom wax dëgg Yàlla amoon na ay faiblesse lool mujj gi, mais nag nekkoon na daal benn rams.
Xilaafa gi.
Waaw.
Donte ne amoon na ay faiblesse.
Waaw, et gannaaw gi parce que xeex yi dafa bari ci biti ba mujj gi ñu xeex ko ci biir, ba benn waay ci Turkiya, jullit bu progressiste nee na tudd Moustapha Kamal Atatürk, moom révolution bi daane xilaafa islamiyya ci Turc moom moo ko def. Booba nag dafa mel ni ci la ñu ñàkkee maanaam dernière apparence ci domaine politique buy représenter universalité de l'islam ci boobu domaine. Gannaaw gi ñu ngi julli ñun ñëpp, ñu ngi saraxi ñun ñëpp, ñu ngi tudd Yàlla ñun ñëpp, mais nag amatul benn entité islamique buy wax ci turu jullit ñi, mu dëgër ak mu néew doole.
Ñàkk nañ ko.
Waaw, ñàkk nañ ko. Alors Kamal yu ne yooyu nag seen yàq gi, turki yu baax yi taxaw nañ ci jëm ko réparé. Am na sax loo xam ne taarix la ci noppi, tijaan yi nekk Turquie mës nañ ko jéem a renversé. Ba am na ci kuñ tëj koo xam ne moo gën a yàgg Mandela ci kaso te kenn xamu ko. Benn muqaddam buñ daan Oglo. Heureusement Oglo secrétaire général léegi bi itam Oglo la, xam nga luñ bokk. Alors ñu continuer continuer ba ñu seetlu ne benn waay bu mës a wax wax ju jub ne na inna al muslimina farraqathum siyaasa wa sawfa tajmauhum al kaaba.
Farraqahum siyaasa.
Waaw, mu ne jullit ñi daal politique tas na leen fi mu ne, mais lu mu yàgg-yàgg kaaba gi dee leen mujj a dajalewaat. Ja allahu al bayt al harama mathabatan linnaasi wa amnan. Xam naa daf koo taawil yaatal ko. Mathabatan linnaasi wa amnan. Lii tey mujj nekk OCI, man bokk naa ci témoins yi nga xam ne yëg naa ne mouvement bi ci temps moderne mi ngi déparé encore ci l'islam, ci aj ci Makka.
Muy li di OCI.
Waaw, li tax ma wax ko mooy dama dellu gannaaw gis ne sama aj gu njëkk ak bi OCI di juddu 1969, 10 at jaar na. Sama aj gu njëkk 1960 la. Diggante 60 ba 69 ak mu jot plusieurs fois maa ngi Makka ak mintaqal arabia. Waaw, donc 61 jàll 62 ci lañ créé rabitatul alamil islami. Fekk jullit ñi seen diggante ngi ñaaw, rawatina dëkk yi ci gën a am solo. Mais la jiitu 62 lu ñu bëri yëgul, 61 buuru Makka Saoud ak Ahmadou Bello rahimahullah, ka nekkoon premier ministre nord Nigéria, ak benn buur traditionnel bu dëkkoon Cameroun ca Foumban, ak Anwar Sadat nekku sax ministre boobu, moo jiite woon li ñuy wax conférence islamique ci Qahira, ak ñi waroon Saoud, ak ki nekkoon ci pegg Baye muy Hadj Abdoulaye Baye Niass fekkee na ko, ak ki daan doon ak Ahmadou Bello Aboubacar Gomir la. Mbooloo su ndaw ñuy seet naka la ñuy def ba jullit ñi dajewaat te seen kilifa yi bokk ci. Ba prélude rek la woon. Ca déwén sa lañ créé Rabitatul Alam Islami avec 36 pays ñoo ko fekkee. Ah, conférence bañ ko doon constitué ca Makka gannaaw aj, Yàlla teral na ma ca ña fa def communication écrite, mi ngi ci téere yi ba léegi, les perspectives de l'action islamique ci Afrique au sud du Sahara, afaqul amal islami fi Ifriqiya janub Sahara. Bañ fa rabita bi commencé di wax pour la première fois lu aju ci problème jullit ñi amagul indépendance ak ñi am ay problème ak ñi xuloo ñi ñàkk ak Ñu commencé, mais nag waxi ay ulamaawu gi nga xam ne yenn ministre comme Yaman bokkoon nañ ci.
Booba président yi dugal wuñ.
Déedéet, kooku affaire ulama rek la. Ak mu fakkiriine yi. Waaw, mais nag Saoud moo ko soutenir. Ba ñu demee 62, 63, 64, 65, ñu def congrès bu mag ba ca Makka bi Faysal ubbi woon ci discours bu mag, te Fahd présidé ko jotaay yëpp ba mu xëy jeex. Te ci Sénégal Baye Niass nga fa, si Cheikh Mbacké nga fa, Sëñ Abdou Aziz nga fa, Cheikh Ibrahim Daat ma nga fa, Mouhamadou Habib Chérif ma nga fa, ak nag dëkk yu bëri ci alam bi. Congrès boobu nag dañu jotoon benn proposition bu jógee Somal. Président Somal boobu mooy kii ne Adan, waxuma Adam, Adan Abdullah moo fa nekkoon booba, mu proposé woon congrès bi nañu jël résolution buy jéem a dajale sommet buy dajale kilifa jullit yi. Congrès ba jël ko, étudier ko ba pare, jël discours Faysal ba après tëgg benn résolution, maa ngi ko yore fii, engagé Faysal na jóg moom comme chef d'État, mu ne nangu naa contacté chef d'État yi ci àddina bi pour ñu d'accord ci fokk ñu delluwaat ci daje bu boole jullit ñu mag ñi, chef d'État yi ak premier ministre yi, mu nekk sommet bi mujj am tey. Faysal dem na Iran la njëkk a dem, te boobu neexoo, ñëw na ba Sénégal bi.
Moom Faysal.
Dem na fu ne. Ba ñuy ut nag nuñ koy defee, Yàlla fab ko gaawal, ndaxte benn Israël bu ñu naan dafa dof te dara jotu ko, moo lakk Masjidul Aqsa, Masjidul Aqsa ci Baytul Maqdis. Loolu nag moo yëngal yëpp. Le roi Hassan II contacté yi nattangoom yi, ñu yëngatu la ñuy yëngatu, ñu daje Rabat pour la première fois depuis xilaafa tas ci décembre 1969.
1969.
Waaw, booba dafa tombeek information pour information, jullit ñaa ngi doon xalaat ba tey ne jaamia bi, université yu bëri yi te déggoowuñ, ñu créé ca Fass Jamiyatul Jamiat al Islamia, wala booba lañ ko daan wax association, mais léegi Ligue des universités islamiques la tudd. Baye Niass fekkee na ko bi la nga xam ne booba yorewul université, ñu invité ko mu ñëw. Suba giñ tasee ca Fass pare, ca ngoon ga lañ ubbi congrès bi créé aussi ca Rabat, ca hôtel Hilton, ca salle de conférence.
Jërëjëf professeur Barham, yaakaar naa ne benn tomb boobu rek buñ ci yemoon doy na waxtaan, mais am na ay yeneen tomb yoo xam ne it dañoo bëgg nit ñi mos, ndax xam nañ ne buñ la bàyyi woon benn tomb bi doy na waxtaan. Buñ la déggee mooy mel na ni li ñuy tuddee OCI, li ko sos mooy jullit ñi demoon nañ ba ñàkk lu leen taxale. Ñu dem ba gis ne jaaduwul, jékkul, yellut en tant que jullit dañu toll ci monde bi, mënuñ defandoo, mënuñ waxandoo. Ñu nekk ci di ko créer, di dox, di demlante, dikk leen ba li ko gën a gaawal mooy bi nga xamee ne lakk nañ Masjidul Aqsa, te ñu ne ki ko lakk benn juif la, xelam neexut, te ndekete xelam neexoon na, xañ na ak njubadi rek la. Loolu ci la li soso fii ci Ribaat, muy ci Maghrib, ba bés na ci tey. Kon loolu doy na tegtal. Li ci def xañ ne ku ci bëgg lu gën a yaatu day fekke say conférence, parce que xam naa ne li ci def ci conférence rek la mën a leeree. Professeur, li ñuy tuddee OCI am na lum def loo xam ne nit mën na ko làmb daj ko ci wàllu diine, ci wàllu politique, ci wàllu social. Yow lan nga ñu ci mën a tuddal ci loo xam ne mën nañ ko
xam? Wax dëgg bëri na. Soo demee suma bibliothèque dafa am ruq boo xam ne dossier OCI rek moo ci nekk. Lu xew rek damay noté wala ma dagg dañ sànq ma delluwaat ci di fàttali ko. Mais OCI bi mu créé, li ñu njëkk a def, xam nga 69 la créé.
Waaw.
69, 70 ci la ministre des affaires étrangères yi daje Jeddah. Daje booba ci la ñu ne fokk ñu créer un secrétariat général. Parce que bañ Rabat defuñ ko woon. Secrétariat général ak benn secrétaire général. Ñu sos ko. Secrétaire général bii nekk fi tey mooy neuvième bi.
Mooy neuvième.
Daanaka ñi dul arab ñoo gën a bëri ci taarixu OCI, comme secrétaire général, fekk Tunku Abdurahman bu Malaisie, te Gabit bu Niger, Karim Gaye bu Sénégal, waa ji dëkk Turquie, ainsi de suite. Mais toujours capacité ak islamité mooy guidé buñ koy tànn. Et moom mii ñi ngi ko créé, ñi ngi ko élire ci bi jullit bi sommet extraordinaire daje, muy maanaam bi ñu dajee ministre affaires étrangères seen daje 31, ci la ñu ko nommé 2005 bii. 2005, waaw, 2005. Ah, booba nag xam nga ku jóg bugg a wax ci jullit ñi, d'abord il faut nga xalaat ni ñuy def ba réeróo yi wàññeeku ba muy jeexee ci leen njëkk a itteel. Moo tax ñu ne foog ñu am benn misa, benn charte boo xam ne li ñu tax a jóg, liñ dul laal ak liñ dul sàggane yëpp daf ciy nekk, ñun ñëpp ñu d'accord ci. Misa boobu ñu créé ko, macha Allah, fekk déjà ñëpp ña commencé woon OCI, wax naa la ne 30 réew la woon. 30 réew yooyu, xam nga buñ góorgóorlu wutoon du ñu dem fekk ba 57. Loolu moo tax ñu xalaat ne ci kii boobu, misaax boobu, charte boobu, il faut que charte bi nekk charte ay progressiste. Donc foog mu wax ci problème yi nga xam ne dafay jëme nit ñi kanam. Buñ fi toog rek di seet ni l'islam baaxee woon ak ni Sidna Omar maandoo woon. Buñ amul Omar tey, amuñu burhaniyatu ko woon démb, amuñu. Moo tax boo demee léegi, boo demee ci charte aussi, da nga gis ne groupe bi ko defar ay nit ñu am progrès lañ, nit ñu am vision kanam la. Parce que yi ñuy abordé, gis naa ñu di ci abordé suñu solidarité bii ak suñu coopération bii, niñ koy gën a dëgëralee. Foog experts yi wax ci, te yëpp yëpp dafa war a basé ci l'islam. Avant nag ko aussi créé, lañ daan waxtaanee ñun, lañ daan waxtaan ñun ñëpp, daf moo doon solidarité islamique wala panislamisme, loo xam ñëpp koy bokk. Mais nii maa ngi tiim fii à titre d'histoire rek benn communication boo xam ne un an avant l'OCI ci laa ko présenté woon ca Makka. Keroog kenn xajul ci salle ba, passage yi sax dañ ci tegoon ay chaise. May wax ci le panislamisme et la jeunesse musulmane. Alors maa ngi ci doon wax ne waaw, aaya yi nga xam ne mooy woo jullit ñi ci ñu fàttaliku nañ meloon avant l'islam, comme xolleeku waaw, waaye ni ñu def ba dellu ci waaye di ko dund Ak innamal mu'minuuna ixwatun, uxwatu googu ak aay yi mel ni moom la nga xam yonent def na jullit kenn ku ndaw rek nee na mun naa yaqumu bi zimmatihim adnaahum, mun na leen a engagé ba ñu demoon ba créer benn, dinañ ci ñëwaat parce que yooyu détail def naa ni conférence bi may yéen a def suba à l'université avant 17 heures ci la yooyu xaj.
ci yoon.
Mais da nga gis ne même waa daara ji ñi ngi woon ci mamam bi, alhamdulilah. Bon, léegi ba ñu dajee d'abord solidarité ak dimbalante, parce que réew yi boo ko seetee, ñii am nañ ay cadre amuñ xaalis, ñii am nañ xaalis amuñ ay cadre, ñii am nañ suuf amuñ baykat, ñii am nañ, ñii am nañ. Mais nag buñ dajee ñooy jismul umma islamiya, suñ dëggoo rek mën nañu def lu rëy ci àddina. Bëkk dem rek ci benn waxtaan ci kaw la maa ngi doon wax ne ku ne bëgg na nga dëgg ci àddina bi te muy dëgg ci yow, bëgg nga jàmm, doo tappaas 1500 millions ay nit ñu gëm Yàlla, gëm yonentam bi, ngay reetaan yonent bi, kon mi mel ni bëggoo jàmm. Loolu nag gars yi dañuy yëg poids boobu, ñu ne nañu renforcer dimbalante googu suñ diggante, na am diisoo bu ci jaar en permanence, parce que xam nga ñun sax ci olof dañ naan réeroo amul, ñàkk a waxtaan am. Ci yonent Yàlla ko jàngal wa amruhum shura baynahum. Biñ demee nag ba 2007, fekk créé nañ déjà Banque islamique de développement, mu nekk Jëdda, di jëflante ci dinar islamique pour la première fois, muy Banque islamique de développement, mais tout est moderne la ci nekk ci ay jumtuwaay ak ay cadre, mënuloo dem New York mu fekk fa lu ko passé. Waaw, ñuy dimbale état islamique yi, maanaam réewul islamique ak sax ay minorité, Yu nekk ci fudul réewu l'islam. Créé nañ institut islamique de technologie très moderne. Ñun sax am na étudiant bu tuubal fii ci man, ñu yebal ko fa ba mu amee bac scientifique bi, am na fa ba génn ba dem Amérique léegi di liggéey, mosu faa jël deuxième, premier bi. Te jëlee na fi jikko yu baax a baax a baax. Créé nañ benn entité boo xam ne technologie rek lay toppatoo, ma nga tudd. Waaw, créé nañ comité buy toppatoo information ak culture, waaw, ñu koy wax COMIAC, nga xam ne Dakar la siège bi nekk toujours. Créé nañ comité al Quds, parce que Baytul Maqdis ci biir sax boobu moo waxoon te lañ gën a jiite la, parce que Baytul Maqdis gannaaw Makka ak Medina mooma. Te itam Baytul Maqdis, bu Yàlla bëggee ràññaane yonent bi yóbbu ko fa ko neex, pas forcément la war a jaar Baytul Maqdis, du ne mooy itinéraire am. Kon nag am na xikmati.
Li tax Yàlla jaarale ko fi.
Parce que bépp jullit bu gëm di sabba alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila masjid aqsa rek, affaire Quds war na laa yitteel. Moo tax gis nañ ne, te wax nañ ko booba, ne lu ëpp benn yoon Quds nekk na ci njett ka ko libéré jullit la, waaye du sax arab, Salah Din Ayyubi ak Nuruddin Zanki et j'en passe. Créé nañ benn commission boo xam ne coopération culturelle comme ça. Loolu rek léegi ci yow, parce que itam secrétaire général ak président en exercice mënuñu toppatoo yooyu, ay service la yoo xam ne lii rek, mais nag ak ruuxul islam, ak ruuxul islam. Nit ñi dañu yàgg a wax ne pilote en tant que tel valeur la, mais pour ñun su dee pilote bu naan bismillah moom lañ taamu. Bon, léegi créé nañ ay bànqaas yoo xam ne yii dañuy nekk bànqaas yu spécialisé, yii dañuy nekk ay mouvement yu affilié. Mais daal fi mu ne ba Nations Unies, am nañoo Nations Unies ay pacte yoo xam ne dañuy weccoo ay xalaat, Nations Unies di leen laaj ay xalaat.
Professeur, bu fekkee dégg naa la, mel na ni OCI jéego yi mu seq jëmee ko ci wàllu développement, wàllu économique, bëri na, yaatu na. Yi mu seq it ci wàllu jàng ak jàngale bëri na, yaatu na. Mais dafa mel ni su ma la déggee, lu jëm ci wàllu politique, surtout jéem a rataxal ay diggante ci réewi islam yi nga xam ne léeg-léeg am ci diggante réew ak morom ma ñuy tongu ante, foofu mel na ni jéegoom yaatu fi, lu tax?
Waaw, remarque, OCI daanaka 12 weer yëpp nekkuma ci secrétariat ba, nekkuma ça, Moustapha Cissé nekk fi malheureusement, mais daanaka loolu yëpp mooy seen liggéey, parce que xam nga ne ministre affaires étrangères yaa ngi daje te duñ daje di lépp problème yi la ñuy traité. Président yaa ngi daje ci session ordinaire wala extraordinaire, mais daje wuñ di lépp, dañuy rataxal. Sama li ñuy rataxal dafa jafe rataxal lool ba mu jéggi Waaw, li ci preuve mooy Liban ngi nii mu ti fexe ba samp gouvernement ak ñeneen ak ñeneen.
Daa ñagas.
Mais wax dëgg Yàlla, du ma avocat wu OCI, mais nag côté politique daanaka moom, parce que organisation bi, il faut que njaayeen njaayeen yi xam ne du jàkka, du mahad islami, organisation politique la, mais nag boo xam ne l'islam mooy fil bi leen dajale. Te lu l'islam gën a dëggoo ci xol yi ñi ko jiite, addina bi gën a naw OCI, résultat yi gën a nekk lu concret. L'islam a mel noonu. Waaw, l'islam mel noonu. Bon, mais lenn foog ma wax ko, li tax ma ne gaa ñi progressiste lañ, du lu ma leen may. Dama dem ci seen charte bi, gis yii nga xam ne kenn mënu ko sàggane tey. Lii gis naa ko ci tolérance de ça, moom foog ñu cultiver ko ci seen réew yi. Tolérance, i'tidaal mooy nit ku équilibré, équilibré. Même boo uuteeg nit ki lu ngeen gëm sax, tant que tooñu la, tooñu ko, lakum diinukum waliya diin, aminu aw laa tu'minu, seen diggante Yàlla. Mais du tere ñu daje ci marché yi. I'tidaal, même looy contre nga contre ko bi i'tidaal wala bil hikmati, gis naa ko ci. Bon, xadaasa, gis naa ko ci. Xadaasa mooy jéem a moderniser, parce que nit day dox ànd ak jamono, te ñun la Imaam Ali waxoon ne nit ñi seen jamono lañ gën a niru ci seen bàyyi. Kon nag bul tàggale nit ak jamono, mais na yóbbaale dara pour bu mu seey. Gis naa ñu ne war nañ def ay réformes, surtout ci technique, science ak ci jàngale. Ndaxte daanaka loolu entre parenthèse la.
Ku jàng taarixu Japon bu bees, Japon moderne, ba seen empereur ba maire ci di waxee ne di jënd rek ay produits na soppi, il faut que ñun ñu moomal suñu bopp technologie. Lam njëkk a jënd ci document yi ma jàng ci taarixam mooy nañ seetaat valeur ki jàngale. Tëb rek jàngalekat yi mu yemale leen rek vice ministre yi ci traitement. Ku defar, ku jubanti benn pont rek, buñ la rémunéré rek, daanaka dootoo soxla dara. Xool ni Japon doxee dox. Ñu ne nag jàngale kon war nañ koo seetaat, ndax nit ku jàng te amul xam-xam, xam nga musiba la. Te am na. Bon, wax na ci fexe ba commerce bi ma ngi ca pacte ba, ñu yëkkati niveau bi, gën koo baaxal. Wax nañ nag surtout al hukmu rachid, li ñuy wax fii bonne gouvernance, parce que bu amul rek du baax.
Dëgg la.
Waaye nag les droits de l'homme, parce que l'islam ma ko njëkk a oote ci dëgg, ba ci droit wu xale yi, ba ci droit wu jigéen ñi ak valeur famille yi. Valeur famille yi tey fan yi Sénégal la nga koy jaay, parce que def nañ ñu fi benn taxaddi boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Kon nag valeur famille yi, jabar, jëkkër, doom, paterne, responsabilité, xorma, ainsi de suite, yooyu yëpp dañ ko war a fonk te xam ne ku ne am nga authenticité, mais bu mu la yàqal efficacité. Waaw.
Jërëjëf professeur Barham. Mel na ni tomb boobu it, comme li ma waxoon ci bi ko jiitu woon, te tomb la boo xam ne bu naat la, lu nekk mën nañ ko cee teqantale, waaye dama bëgg bu ne rek ñu jël ca dara pour ñi ñuy déglu, ñuy seetaan, am lu ñu mën a jàpp. Professeur Barham, xam nga ne ñoo ngi jublu si fan yi li ñuy tuddee ximmatu Dakar, maanaam aussi ñu war ko organiser fii ci Dakar. Mel na ni Dakar ay at wala ay weer ñu ngi ci nekk, ñuy dem ak dikk di waajal ximma bi, di ko def ay déclaration. Ban importance la ximma bi ñu def Dakar am?
Écoutez, d'abord, bépp daje au sommet, même si c'est pour la littérature d'un pays, ña ko daje buñ sérieux rek dina am njëriñ. Waxantuma nag fi ummatu bi toll fi mu ne. Am na état yoo xam ne yàq nañ leen te ñuy état jullit, am na état yoo xam ne ñu ngi leen di tëkku, am na état yoo xam ne ñu nga xiif, am na peuple yoo xam ne jaaxle nañ. Alors am na ay ñay yuy song ay muus, tellement dañoo état yi dañu ëppante. Mais nag waxtu wii buñ dajee te daje Dakar, muy dëkk boo xam ne amuñu pétrole, amuñu alal, je crois amuñu alal, mais am nañu matière grise, te itam réewu jom la. Suñu fi dajee ñun buñ xel suñu bopp war nañ mun a def souffle ci daje bi boo xam ne lu see manqué ëllëg du doon liñ daje woon Dakar tax, mooy ay proposition yu wér ak ay xalaat yu leer ak nag teraangay teeru ak dalal ak sago. Même bu fi baat jiboon sax boo xam ne dëppoota nañ ko gisee, ñu avalé ko, def nank ba yëf yi dellu na meloon. Loolu Sénégal réewu intellectualité la, réewu wirdu la, réewu diine la. Su politique ñëwee ci circonstances yi ñu nekk, bu ma déggee ñu naan sommet de rupture la war a doon, maanaam xaw a wuuteeg nam daan demee, war na mën am, parce que nit wala mbir bu ne sax day sosu mag. Ah, depuis OCI créé 69 ak léegi, su fekkee ne xëy na am na noo xam ne daan na ko demee gënut, war na gis nañ ko fi mu ne. Nit sax individuellement su amee, su defee autocritique sincère, dina ko jëriñ. Cinquantement ñu toll ni ñi fi naawee ñëw ñu ngi d'abord importance mooy pour ñun d'abord ak pour ummatu bi ñaareel. Pour ñun mooy ñëwoon nañ fi yàggut noonu, ñëwaat nañ fi. Alors loolu.
Ndax luy mel danay faral di am comme ça?
Waaw, déedéet, bëriwul, bëriwul, déedéet.
Niñ ko defee Sénégal léegi ak niñ ko
Waaw, non, non, bëriwul. Maroc daal ci ñi gën a bëri lu ñuy fay daje la, mais nag loolu bëriwul, ndax xam nga ne buñ toppoon mbir mi def ko quota, kon ba mu ñëwee ci ñu nag léegi ñu ngi 57 pays la fi mu ne, kon dañ fay ñëwati, maanaam xale yi di mag. Kon nag ñii xalaat ñoom, man jox na leen confiance au Sénégal, te mun Sénégal ni mel nii ba ñeme ko, mun naa améliorer, mun naa améliorer, te ko itam dañ ciy gën a ñëw rek. Moo tax importance moom ci ñun mooy sag la. Gis naa ñoo xam ne laaluñ fenn politique ak coow, mais ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñëw ak jàmm, sotteeg jàmm, ñu ngi ak jàmm tam am njëriñ, te kenn xamu leen sax. Kon nag pour ñun, pour ummatu bi nag, Échec yi bare nañ lool. War nañ fexe bu Sénégal ne sommet de rupture, ñëpp ne enkañ nañ fexe ba mu nekk sommet de rupture. Buñ fi jógee benn mool sax bu tegoo ci kaw réalisation yi saka fukki mool baax na. Te nag mos naa dégg benn chef d'état boo xam ne dama fa demoon maag ndawal Faysal rahimahullahu, mu ne nit bu buggee def dara foog mu am xalaat bu leer, foog mu am ñu mu àndal def ko, foog mu xam lu mu bugg a def. Xalaat bu leer nag mu ne moom ko jullit fekk alxuraan nañ ci ko suuf rek ñàkk amul problème mu base idéologique ak fu muy déparé. Base boobu nag mi ngi fi, wax naa ko sama conférence bi, xëy na ma jéem ëllëg wax ko. Base bi mooy alxuraan bu leer: waskuru is kuntum qalilan fa kassarakum, waskuru is kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ixwanan. Fa ngeen nekkoon du fii, maa leen fi indi, kon nag ba ci góorgóorlu.
Jërëjëf professeur. Kon bu fekkee dégg nañ la, mooy sommet Dakar bi importance am ci ñun Sénégalais yi la aju.
D'abord am nañ ci cër.
Am nañ ci cër. Beneen bi it mooy ñi nekk ci kaw.
Waaw, umatul fekk si ñu.
Di xalaat tamit. Di demlanteeg yeneen état yi ak dikkalante, def effort yi toll ni biñ ko fi defee yàggul, ñu fexe ba amaat ko fi, loolu am na importance.
Importance amul werante.
Loolu kon jox jàpp na ne sommet la boo xam ne kenn ku nekk am nga ci cër boo xam ne boo war a bay. Tey professeur, laaj bi may laaj mooy président de la République Abdoulaye Wade ci lu yàggut dajale na fi kilifa diine yi yëpp, wala boog ñu ci gën a limu, dajale organisation islamique munazamaat yi yëpp, waxtaan ak ñoom ci mbiru OCI bi, diisu leen ca, yóbbaloo leen ca it, jox leen ca cër. Gannaaw boo xamee ne def na luñ mel, ñoom ñooñu nga xam ne ñoo doon yëngatu bopp, xëy na yow doo sañ a wax ci turu sëriñ si, sañ nga ci wax sax xëy na, waaye association islamique yi yaa ngi ci biir, parce que kilifa nga ci bu yàgg na. Diir biñ dajee président ak léegi, ndax am na lenn lu ñu xam ne def nañ ko luñ mën a làmb daj ko pour ñoom?
Ah non, kooku nag boobu question comme ci lu ma xam rek laa bëgg a wax. C'est-à-dire bi ñuy dajale ñi ñu dajale noonu ci koor gi, man maa nga Maroc. Te itam bi ñu dajalee mbooloo mi, maa nga ca, nekkuma ca, parce que Abdou Aziz Sy Junior fu mu nekk wala Amin ak Imam Hassan Cissé ki mel ni ñoom, mi ngi mel ni maa nga ca. Waaw, parce que xam naa leen bu baax, doy nañ ma. Mais nag xaw ma dara ci vraiment luñ def, mais lañ leen sant xam nañ ko, te xam naa ne ña ngi ca. Waaw, parce que itam l'islam politique bi nga xam ne mooy lien bi boole les pays de l'OCI di dajee ci dëkk bu ne rek di dem, te mel ni nit ñi farewoo l'islam, di jàngale l'islam, di conscientiser xeet wi, di bay suuf si, di élire nit ñi, di defare bokk gi. Ñooñu boo leen wanee ne événement ngi, def leen comité ad hoc, jox leen ñu ay xalaat, nañ ànd dajo, loolu lu baax la. C'est que bilan laa ci mënut a joxe parce que dama ko, maanaam dama ko fekkeewul. Te bi saxaar gi départ itam yéeguma, mais je suis sûr que ñu ngay liggéey. Je suis sûr que ñu ngay liggéey.
Léegi ci biir tomb bi, ci biir bi ñuy départ, ñiy wane conséquences yi taxawoon aussi sosu, tudd nga ci ne am na lu ko jiitu woon ci waxtaan buñ lay taayoon bu tënkoon Gaynde Fatma, Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh, Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass ak ñeneen ak ñeneen ca Makka. Ci biir turu Serigne soosu, ñoom ban rôle lañ mën a suyee ci aussi pour takkali relation bi Sénégal ak yeneen réew yi?
Oh, bëri na. Gis nga doomu aadama yàllaa def ki ko newoon bul foog ne lu tuuti nga, alamul akbar yëpp a ngi daje ci yow. Doomu aadama tuuti su kenn nit mun na lu bari, waxantuma ay nit ñu bari. D'abord xam nga buñ ne sëriñ ci dëkk bu ne ci àddina, xëy na wuute nag buñ ne sëriñ ci Sénégal. Sëriñ bi sëriñ ci Sénégal boo ko waxee, parce que wax nga jullit ñëpp, parce que gisuma fi jullit bu amul sëriñ. Mos naa wax ci benn daje ci Rabat, may wax ci turu délégué yi ci Fass, ma ne ministre ak ci teewaloon buur bi, gis nga ñii fi teew nii, Bu Sénégal doon benn jàkka, suñ ootee julli kenn du def, yëpp dañ julli ci biir jàkka ji. Donc sëriñ foofu ñoom dañ fa demoon ngir congrès Rabita. Rabita al islamique dafa am majlis tasisi, kooku at mu jot la. Boobu sax at mu jot ñaari yoon la, léegi benn la. Man membre comité directeur boobu la, majlis tasisi. Mais dañuy am nag léeg-léeg ñu am congrès bu mag. Les congrès bu mag boobu nag ca lañ invité woon Sénégalais yooyu ñu mag ñooñu ak ñeneen. Boo buggee détail sax, commission générale bi nga xam ne moo amee woon dossier invitation yëpp ak yeneen, Baye Niass moo doon président ba. Nga gis sëriñ bu mel ni moom jiite président di may parole, di noté boppam. Mais kooku c'est important. Alors ñooña fekkee nañ liggéey nañ, mais nag booba congrès ay borom xam-xam ci plan wu Rabita, parce que Rabita gannaaw buñ ne fay sa jógal ci déwén sa comité directeur bi majlis si def nañ, jàng nañ rapport mboolem mi Faysal def, nee nañ ko avancé nga lool, continuer. Kon nag loolee démb la, mais bi chef yi dajee nag, boo demee ci sama étude boobu ma defoon 68, maa ngi naan ñi ngi naan war naa am warta am, mais kuy intellectuel musulman convaincu rek war ngaa commencé di préparer xaar sujet yi nga xam ne foog nga ne mënuñoo liggéey te laaluñ ko. Alors kon nag loola xewul. Sëriñ ci Sénégal moom mooy sëriñ. Mos naa gis ñu daje benn congrès bu mag ci Le Caire en 64 pour créer l'Académie des recherches islamiques. Ñu nuy ji ministre de l'éducation ca booba, Kamal Din Hussein, mu laaj Cheikh Ibrahim Niass ne ko ndax ba yëf yaa ngi dox congrès bi? Mu ne ko ñi daje fii daal suñ duggoon ci néeg tëj ko waxuñ dara sax, suñ génnee rek mu am njëriñ. Waxin la, maanaam ñi war a ànd bu ñu àndee kenn dootu leen yab pour commencer. Itam te yab bi moo koy waxuma yabante ci suñ biir, maa ngi wax l'autre ki nga xam ne bu sañoon duñ déggoo pour nekk ci service am.
Professeur, boo gisee ma laaj boobu, ma fàttali bokk yi ñu seetaan nit ne ku ci bëgg a jokkoo ak ñun mën naa jokkoo ak ñun ci 88 628 08 80. Boo gisee ma laaj bu ñu mel mooy ñu bëri dañoo jàpp ne li ñuy tuddee sëriñ amul relation ak wàllu politique, te mel na ni ndaje yooyu dafay am relation ak politique.
Waaw, mënul ñàkk.
Waaw, jàpp naa ne am jàpp naa ne
Waaw, xam nga mi ngi aju rek ci ni nit ki jàpp ne mooy politique. Politique su fekkee ne mooy toppatoo mbiru cité bi, moom la l'islam di tuddee.
Professeur, am na ko nekk yoon.
Moom la l'islam di tuddee sha'nul muslimin. Ku toppatoo mbiru jullit ñi bokkoo ci.
Waaw, allo.
Allo, waaw.
Naam.
Allo, Cheikh Tidiane Bitèye.
Naam.
Man la Baye Thiam Medina Baye, Baye Thiam mu Seyna.
Baye Thiam Seyna.
Waaw.
Baye.
Alfayda FM.
Waaw, yow la ñuy déglu, Baye.
Ñu ngi nuyu Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop. Vraiment marja la ci li muy wax. Ndax lu mu fekkee la. Aussi bu nekk dëgg-dëgg tiitar la pour Sénégal. Ndax boo gisee mboolem réew yi ko mas a organisé, benn Maroc rek trois fois. Te mooy 69, 84 ak 94. Réew yi ci des yëpp bu nekk benn yoon la ko organisé ba mu des Sénégal ñu ko door a organisé deux fois. Loolu tiitar la pour Sénégal. Boo gisee tamit secrétaire général yi ko mas a nekk ñëpp, ñaari africain noir ñoo ci nekkoon, te mooy ci Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop tudd léegi, nga Hamidou Karim Gueye ak Hamidou Ghabiti.
Waaw, mbokk mi day Waaw, mais nag.
Waaw, mais ça va, waaw. Waaw, waaye mun nañu ko delloo nuyoo.
Waaw, mën nañu Waaw.
Parce que li muy wax xam na ko quoi. Ma nga nekkoon ca Le Caire ca digg ba. Ci information ak rajo kii rek, moom xam na teraanga la dëgg la. Vraiment ñëw fi ñaari yoon teraanga la. Teraanga mooy tondi, loolu la olof yi wax. Waaw, ñu nañ ñaan Yàlla rek gën koo mérité. Mbir yi di jëm kanam rek, waaw.
Oustaz, ñu jël ki ci yoon wi. Allo. Naam. Li ngay wax dégguñu ko.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Man la Baye Omar Thiam.
Baye Omar Thiam.
Waaw.
Baye Omar, koy woote?
Maa ngi wootee Sacré-Cœur.
Waaw, yow la ñu déglu.
Kenn laa ci daayira bi. Kontaan trop ci émission bi. Di ndokkeel sëriñ bi Cheikh Ibrahima Mahmoud Diop. Ci
Nga xam ne suñ sëriñ la. Xaw Baye Omar de mel ni ñàkk nañu ko, waaye mel na ni oustaz mi ngi la doon ndokkeel bu baax di bëggee jotaay bi.
Suñ sëriñ la, man ma corrigé la, suñ mbokki taalibe la.
Oustaz nanguwut a doon sëriñ ne la. Bon oustaz, yaa ngi doon wax ci sëriñ soosu.
Waaw.
Ak cër bi ñu war a doxal.
Xam nga mi ngi aju ci nit ki lim jàppee politique. Xam nga lépp luy tax nit.
Oustaz, am na ku ne ci yoon bi.
Nit am sécurité.
Waaw.
Am développement. Politique la, mais diine la.
Allo.
Allo.
Naam.
Waaw.
Waaw, kooku?
Alaaji Njaay.
Alaaji Njaay.
Waaw.
Alaaji, yow la ñu déglu.
Man nii dafa am tuuti lu ma doon laaj.
Waaw, yow la ñu déglu.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm ci émission bi. Toujours maa ngi lay déglu. Mais dafa am benn ki boo doon laaj daal, benn boo xam ne laaj naa ko ñu ba daal amaguma ci lu leer. Xam nga ne da ngeen tontu ci thème boobu wala déet?
Waaw, yow la ñu déglu.
Parce que jigéen boo xam ci jigéenam jëkkëram dafa génn àdduna. Léegi beneen góor jëlaat ko. Après yow mën a xëyam bu dañ ne kenn ku ne sa jabar nañ ko jëlaat, bu fekkee dagal nañ ko kooku jëkkër jëkk ci moo ko jëlaat wala ku mujj ki moo koy kon nekkal.
Waaw, Alaaji Cissé nga waroon a sant ah.
Loolu laa doon laaj.
Waaw, d'accord Alaaji, dégg nañ li nga wax, mais tey sujet bi du loolu. Tey ñoo ngi waxtaanee ci OCI.
Waaw, kooku daal comme bis boo amee émission boo xam ne da ngay wax ci yooyu daal, boo ma ci mënee leeral.
Waaw, incha allah danañ ci bàyyi xel bu soobee Yàlla.
Waaw, man àjjuma nag ci ngoon booy wax ci
Ah kay. Waaw.
Donc dama lay déglu.
Ah kay, jërëjëf Alaaji. Waa kay, jërëjëf.
Man xam nga ñi foog ne nitu diine, nit ku jàng lislaam ndax warul itteewoo politique, mu ne mi ngi aju ci lañ tuddee politique. Parce que politique, waaw, lii ay politique la rek, xam nga mi ngi mel lii ay caaxaan la rek. Mais politique nga déparé ca grec politique ba ci l'islam di la wax ne man lam yahtamma bi amril muslimina fa laysa minhum. Mbiru jullit ñi ku kum itteelul bokkoo ci ñoom. Marché bi neex na neexul, nit ñi wér nañ wéruñ, jàmm am na amul, ah sa yoon nekku ci nit ñi, nee na loolu l'islam. L'islam moo jàngale ne benn nit mi ngi tolloog mboolem l'humanité. Soo ko rayoon te tooñ ko, mi ngi mel ni rey nga ñëpp. Soo ko suqalee, mi ngi mel ni suqali nga ñëpp.
Mais oustaz, xam naa am na ku ne ci yoon wi, waaye foofu am na laaj bu ma la fi bëgg a laaj, ndax ñiy woote au droit de l'homme foofu dafa am firi bu ñu koy firee. Am na ku ne ci yoon wi, ñu jël ko pare. Allo. Naam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, aleykum salaam, Serigne El Hadj Moustapha
Ahmed Tidiane bi tey man la Moustapha Cissé.
Cissé, Cissé.
Maa ngi nuyu Al Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop bu baax.
Marhaban Cheikh.
Te di ko ndokkeel, di ko encouragé ci ardo bi mu def. Ndax ku ko déglu xam ni kii borom xam-xam bu mag la, te itam lu xam na ko.
Aha kay Cissé.
Wax na leen bu ma sañoon Moustapha nekk fii, ndax Moustapha dafa dund mbiri aussi yi.
Ci lu wér, ci lu wér.
Te Yàlla daf ko may mu mën a leeral. Waaye moom itam mbiri alamul islami, maanaam le monde islamique wala le monde arabo islamique, lu ci bare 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 dund na ko dundin boo xam ne waxuma Sénégal waaye Afrique bu ñuul gi ñi ko ca dund ndegam am na barewul. Kon maa ngi jégalu ci sama ñàkk agsi.
Nangu nañ ko bu baax.
Ndax xam nga dama jóge biir ak circulation bi. Moo tax mënuma agsi. Waaye nag yoon dem ci benn.
Incha allah.
Ni mu def historique bi aussi, maanaam fan la ñu jaar, parce que da nga laaj bu am solo, da nga ne kañ lañu ko sos ak yan circonstance lañu ko sos. Ndax amul dara lu jékki-jékki rek juddu.
Déedéet.
Amul dara lu jékki-jékki rek am. Te wolof di fas bala nga ne ñaar ni benn. Bu léeb rek lépp bu xóot la. Ni mu ko waxee, bi nga xam ne kilifa yi dénk nañu dossier bi roi Faysal bin Abdel Aziz, ci kattanu Yàlla ak barkeel kaddu kilifa yi ko joxoon mbir mi. La ci ëpp ci li ko sotal nag mooy njàmbaaru Faysal. Faysal dafa jàmbaare woon lool. Te nit ku jàmbaar lu mu téye rek ñaare balaa fokk mu yóbbu, fokk am ci fa mu jëm. Ni mu ko waxee, bi Faysal lancé appel bi en 1966 ci Pakistan, jamono bu jafe la woon. Lim na gàllankoor yi doon am. Mais aussi amoon na gàllankoor politique ci Moyen-Orient. Arab yi divisé wu. Surtout ñaari pays ci ëpp doole, muy Arabie Saoudite ak Égypte. Ndax tombé na Jamal Abdel Nasser am doole lool, te yëkkat al qawmiya al arabia, maanaam nationalisme arabe.
Am ñu ko ci jàppale, am ay parti ci biir réewu arab yi nga xam ne surtout ci jamono yi ndaw ci ñu xale yi. Nasser la ñu àndal. Dañ leen di wooye les nasseristes wala nasserisme. Nasserisme mu ngi nekk loolu loo xam ne espèce idéologie la boo xam ne réew moo def fekk ko fa. Ñuy manifester, di bind ay tracts, di bind ay journaux, te boole gi itam Moyen-Orient comme ni nga xam ne dafa bari ay clivage religieux, chia, sunna, jaafariya, ila axiri, te loolu lépp dafa doon répercuté ci jullit ñi te di leen gën a soreel. Ah, Faysal bi mu yëkkati idée bi, am na sax ñu ko ci tuumaal ne kii dafa bëgg a dellu si le pacte de Bagdad. Pacte de Bagdad amoon na ci jamono bi Irak nekkee nguur royaume. Irak nekk ci, Pakistan nekk ci, Turquie nekk ci, et cetera. Anglais yi ñoo ko defoon pour bañ a perdre seen influence ci Moyen-Orient. Ñun nag loolu Faysal bëgg a dellu si. Boobu tam y avait la guerre froide entre la Russie et les États-Unis. Te booba addina bi yëpp a xaajoo, amul ci amul ka. Guerre froide boobu, ñii Russie ñu ngi leen di soutenir, ñu ngi leen di encourager, ñu ngi leen di jox gànnaay, ñu ngi leen di jox wax ay kii de politique. Amérique noonu. Loolu tam tax ñu gën a taxali ko. Te léegi itam ñu daaneel al imam Badr mi nga xam ne moo commandé woon Yemen. Teg fa général Salal. Te Yemen it ay jàmbaar lañu, ay xeexkat lañu. Am ñu bañ ne mukk duñ fi taxaw république, nañ fi bàyyi imaama bi fi nekkoon. Nasser ak dooleem ak armée ñëw di xeex Yemen. Mu xaw a nekk presque guerre directe entre l'Arabie saoudite et l'Égypte. Loolu lu jafe woon la trop. Waaye nag boo agsee nag fi Faysal jaar. Faysal bi mu jógee Pakistan ñëw na ba Mali, ñëw na ba Guinée, dem na Tunisie, dem na Maroc, daal di wàññeeku dem. Boobu temps dafa ñu romb ñun Sénégal, parce que boobu temps digganteem ak Senghor leeragul. Waaye bi nga xamee ne nag Faysal ngi nekk ci loolu, ba Yàlla mi nga xam nag lu ko neex dogal, jamonoy lakk Masjid Aqsa ñëw. Comme ni koy waxee ci français, à quelque chose malheur est bon, aw rubba daratin naafi'a ci arab. Loolu la nag daal di tax jullit yi dëgg, ah, léegi kat noonu dellu gannaaw xool ba xam ñu jéem a nag dagale suñu bopp wala loolu moo indi le sommet de Rabat. Oustaz Ibrahima wax na ko, du ma ci tëb ma ci loolu dara. Waaye li ma bëgg a wax moo di aussi, parce que fi ngeen toll woon léegi ci sommet Dakar bi, gis nga aussi émission bi ngeen ci def nii daa laaj baax na ci trop, ndax nit ñi 100 boo dem 90 yi xamuñu luy OCI. Dañuy dégg tur bi rek. OCI, Organisation de la Conférence islamique. Su fekkoon nag sax temps bi laaj na ko, dinaa laaj pourquoi sax tur woowu ñëw, ndax noonu mu ko waxee, conférence bi ñu defoon Jeddah 1970 au mois de mars, pour jéem a tëral charte bi. Boobu temps Roi Fahd moo nekk ministre de l'Intérieur, moo jiite woon daje ba. Ba mu ko ubbee ba pare, ñu formé bureau. Moussa Rouwaïsi, ambassadeur de Tunisie, moo nekkoon président ba, man maa nekkoon rapporteur de l'avant-projet de charte wala le brouillon de la charte. Ñun ñoo ko liggéey. Bi ñu ko liggéeyee, jébbal ko conférence Pakistan en décembre 70. Ci la ñu ko adopté, defaraat ko ba nommé Tengku Abdourahmane secrétaire général. Depuis booba nag ak léegi, si ni mu ko waxee, am na yu aussi réalisé, mais des na lu bëri. Chef d'État yi bi ñu dajee en 2003 en Malaisie, dañu ne nañu tànn mbooloo ñu xoolaat OCI bi, ndax ni muy demee baax na, ndax am na lu des, ndax li mu fi tëral am nay rëq-rëq wala déet. Ñu tuddee mbooloo moom commission des éminentes personnalités de l'OCI. Lañ def shaxsiyaat yu bari la ci li mu'tamar islami. 57 pays ñu ngi tànnoon ci réew ak juróom, Sénégal ci la bokk. Président Abdoulaye Wade ne Cheikh Tidiane Gadio, nañu tànn Moustapha mu tawoon ci mbooloo moomu, ci commission boobu. Commission bi def na ñetti réunion. 2005 def nañu réunion en Malaisie. Mai 2005 ñu def benn réunion Pakistan. Septembre 2005 ñu def benn réunion en Arabie Saoudite. Mais dañu gis ne OCI yi mu créé bari na, création yi bari na, te mënu koo gérer lépp. War nañu seet yi nga xam ne ñu ngi dox, tel que centre technologie bi nekk Dakar au Bangladesh, ak le Comstech bi nga xam ne moo nekk Pakistan pour la technologie ba tey, ak centre international pour l'art et la culture islamique bi nekk Turquie, ak UNESCO bi nga xam ne moo nekk Maroc. Ñooñu seen liggéey feeñ na, waaye ci des yëpp mënuñoo koo doxal parce que aussi léeg-léeg mu traversé crise financière, léeg-léeg ñu ñàkk xaalis parce que réew duñu cotiser. Ñu ne nag nañ xoolaat loolu lépp, d'accord, mais nañu fexe ba aussi wàcc ci suuf pour mën a boole jullit ñi. Parce que bu ñu wax solidarité, solidarité jullit ñi ngi mën a jaar ci lan? Ci wàllu économie, Ak wàllu culture ak wàllu social. Waaye mënu jaar ci politique, parce que politique bi li mu ñuy taxalee mu ëpp li mu ñuy boole. Alors ci rapport boobu la ñu defoon nag ci BAC en septembre 85, non, décembre 2006, ci la chef d'État yi organisé benn sommet extraordinaire bàyyi ko ci rapport boobu, ndax rapport bi ñu pare dañ dem ba jox ko Al Malik Abdallah, teg ko ci loxo. Bon, parce que boo gisee Nations Unies, nit ñi xam lan la organisation yi moo tax PNUD mooy toppatoo ak développement économique et social, di dimbali jullit ñi, di dimbali astafurlah, di dimbali doomu aadama yi, di leen woo, di leen assister ci bu ñu bëggee élaborer seen i plan de développement. Fexe ba développement bu ne bu amee ay rëq-rëq ñu wane ko, wala projet bu nekk bu fekkee gis nañ yoon bu mu gën a gaawee pour ñu appliquer ko am na. Donc PNUD loolu mooy liggéeyam. Après nga gis UNESCO moom itam ci wàllu science, wàllu culture, nga gis FAO ci wàllu mbéy, wàllu ñam, wàllu bu xiif amee fen ñu dimbali leen. Nga gis itam UNICEF muy toppatoo ndaw ñi ak yeneen. Loolu moo tax ñu xam loolu yi. OCI nag defagul loolu. Te léegi nag gannaaw traversé nañu bañ ko créé léegi ma 40 ans, benn at ko manqué 40 ans. Gannaaw nag traversé na situation yu bari, traversé li ñuy wax limitation internationale al mutaghayyirat dawliya, ba léegi ñu nekk encore ci la mondialisation. Léegi nag war nañu delloo suñu xel, xool bu baax, jël nag ay décision yu am solo yoo xam ne OCI dafay wàcc di jëriñ nit ñi, parce que tant que loolu amul te nit ñi dañ jàpp ne OCI concerné wu leen, te itam duñu ko xam. Loolu laa xam ne nag incha Allah ci rajo Dakar bi dana am man, ndax daañu charte bi daañu ko modifié bu baax a baax a baax. Daañu ko seetaat, jaarale ko yoon, fexe ba mu dëppoo réalité monde bi. Ndax suñu réunion bi mu lay wax tey, première réunion commission bi ma tudd léegi ñu defoon ko Malaisie, am na ñu bari ñu ne écoute, nañu xoolaat charte bi, parce que am na réew yu bari adhéré ci aussi, dara taxul lu may mën a bénéficier ci Banque islamique de développement. Waaye du gëm ko wala du conviction, parce que boo ci dugg ci rek pour mën a bénéficier ci Banque islamique de développement, suñ ci jógee du ñu cotiser. Réunion yi seen yoon, bu ñu ñëwee bu ñu ubbee dem nañ seen yoon, duñu bokk, duñu xaar. Moo tax loolu lépp nag bu fekkente ne aussi bëggul ndax boppam wala bëggul ndax jullit yi ko yaakaar, il faut que fii ci sommet Dakar bi mu nekk sommet de rupture li Oustaz Ibrahima wax léegi. Maanaam fi ñu taxawoon daal sa gis nañ ne dëgërul wala bu dëgëree war nañ ko passé jàll feneen ba monde bi gën ñëw rek. Loolu foog naa dana am, te Abdoulaye Wade am na suffisamment de caractère et de nerf pour mën a diriger ay changements importants à la tête de l'OCI. Loolu laa bëggoon rek sànni ko, ndax xam naa ni waxtu yi gàtt na te.
Jërëjëf. Serigne
Encore une fois maa ngi félicité ba Oustaz Ibrahima bu baax a baax, di fële sama kol rek moom.
Jërëjëf waay Alaaji Moustapha, ñu ngi koy gërëm bu baax, parce que waxoon na ci commencement bi ne ku amal yëg la, mais ba léegi yëg gi mooy continuer ci lii. Oustaz, li ma bëggoon a laaj mooy wa man qatala mu'minan fa ka annama qatala naas jami'an. Damay dégg léeg-léeg ñuy défendre droit de l'homme, waa jëñ rey, ñoom ci côté boobu lañ koy défendre, maanaam jàpp ne ki rey, maanaam ki ko rey waruñ koo rey, te aaya boobu la ñuy jëlee seen tegtal ñoom. Oustaz, am na ku ne ci yoon, ñu jël ko te arrêté téléphone yi nga tontu.
Waaw.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Sant bu baax.
Man la Oustaz Mor Ndiaye.
Oustaz Mor Ndiaye. Diourbel. Waaw, yow la ñu déglu.
Waaw, dama bëggoon a joxe tuuti rek sama contribution ci waxtaan tey boobu.
Waaw, bisimilah.
Am na question boo xam ne aju ci maanaam nekk ulama yi wala ñi nga xamante ni boole nañ leen ci mbiram OCI bi.
Waaw.
Mu di loo xamante ni rafetlu ko ñun ñëpp, ndaxte mbir mi, comme ni ko Oustaz Barham waxee, mbir mi mbiram diine moo ko lal. Moo leen jokkal ñun ñëpp. Waaye nag dama ci gis daal loo xamante ni dafa mel ni dafa am fu ñu limité ñoom.
Dafa am
fu ñu limité, fu ñu yem.
Fu ñu yem ñoom.
Ci mbir mi. Moo di ne rek dama gis ne dañuy souvent di wane ay spot ci télé bi, waxtaan ak seen kilifa diine, waxtaan ak mel ni kuy ñaax population bi, pour que vraiment ñu am mobilisation bu rafet ci diine. Ma yaakaar ne comme que mbir mi tamit dañu war a changer ci suñu biir, ndaxte problème bi warut yem ci rek kilifa diine la rek, na yem ci côté diine. Yaakaar naa diine ak politique ak économique lépp ñu ngi ci biir. Yaakaar naa ne bu ñu seetloo demlanteeg dikk bi ñu koy préparé ci le plan international yooyu, dañu gis ni ay yenn façon nit rek lañ ko gis ñoom ñoo xam ne ñoo ci dox dox ñu mel. Mu mel ni suñu kilifa yooyu ñoom dafa am koo xam ne dañu leen faa yemloo ci Ci mbirum aussi. Yaakaar naa ne war na ëpp loolu pour que ñoom tey buñ ci duggee sur le plan politique, sur le plan économique, lépp loo xamante ne ay retombées la yoo xamante ni tey jii njiitu réew mi ngi ko ciy xaar, wala Sénégal mi ngi koy xaar, wala umma bi mi ngi ko ci xaar, pour que ñoom en retour ñu mën a ñëw pour mën a saytu ànd ak ñoom ci. Yaakaar naa ne suñu yemee fii rek, loolu yëpp du mën a nekk loo xam ne ant lay doon. Waaw, loolu daal laa amoon, dama ne naa ci dugg daal pour
Jërëjëf, xam naa kon suñu réalisateur daf ñuy téyel téléphone yi. Ko defee ñu mën a tënk dara.
Waaw, nga ne Xuququl insaan, droit de l'homme.
tàqali ko. Waaw.
Xam nga, d'abord nañ d'accord ci ne lii ay alquran la muhkama. Te itam tashri la bu jiitu sax l'islam. Waaw. Annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala nnaasa jamian wa man axyaaha fa ka annama axya nnaasa jamian. Foofu daanaka kenn égal tous ci tooñ ak defar. Waaw, xam nga alquran dafa pertinent ci wax. Man qatala nafsan bi gayri nafsin, rey bu amul raison. Aw fasadin fil ardi, mu gën a garaawati, parce que fasad fil ardi mooy indi perturbation, yàq ci kaw suuf, yàq maandu gi, yàqu yemoo gi, yàqu chance yi, yàq, yàq yëpp. Ku ko def, yaa ngi mel ni rey nga ñëpp. Alors léegi nag l'islam wax na ci yeneen aaya naka la ñuy enquêter ba xam ne ki rey nit ki waru koo rey. Su boobaa qisaas buñ ci eggee mooy rey. Moom la wax nag ne walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Kooku noonu droit de l'homme, même biñ ko tuddewul sax, am na juif yoo xam ne bëggoon nañ ci jam benn jullit. Waaw, loxo boo xam ne su tooñee, suñ ko tooñee, ñu ngi koy jotee 500 dinar urs. Bu sàccee rubu dinar rek ñu dog ko, loolu lan la? Waa ji ne ko teel la, mu ne ko alyadu samina ma daamat amina, falamma xaanat haanat. Valeur bi ngay wax yépp pour loxo mooy ba mu nekkee jàmbur, maandu, tooñul kenn. Waaye ba mu urjee rek, la ñàkk valeur.
boobaa lay mën a jar prix
Waaw. Moom sax déjà kële daf ko woyoon, kii woy ko. Kële daf ne ko yadun bi xamsi miinin asjadan wudiyat yahud ma baluha qutiat fi rubi dinaari. Mu ne ko izzul amanati aglaaha wa arxasaha zullul xiyaadati fafham xikmatal baari. Alors li wér mooy kenn amul droit rey bakkan. L'islam nag bi mu ne walakum fi qisaasi xayaatun, ku mu wóor ne dafa tooñ te baaluñ ko, jotuwul ñu rey ko, dina tax rey dootu bëri. Ñee xool ci kaw ne non, kenn dee woon, ñaar mujj nañ dee. Mais est-ce que gannaaw dee ak ñaareel boobu nit ñi dinañ yabati di rey ay nit te xam ne dañuy dee? Loolu mooy xikma. Loolu nag moo tax ci taarixul islam loxo yi ñu dog bëriwul, nit ñi ñu rey pour fayu bëriwul. C'est parce que législation la boo xam ne dafa tax nit ñi soqi seeni sox, te loolu rek l'islam bëggoon.
Tey, professeur, sommet OCI bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal ci ay fan yu néew, Yàlla ñu ci Yàlla yeggale.
Amiin.
Te ñu génnee ci jàmm. Léegi yow soo amee ay dénkaane yooyu dénk ñi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal tey, moo xam ñi koy organiser, moo xam ñi dëkk ci réew mi, umma bi yëpp, boo amee dénkaane yooyu dénkaane, loo leen di dénk?
Wa ma tughni daaru Abi Sufyan an Quraysh. C'est-à-dire ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. D'abord lenn mun naa dal xel. Je suis sûr que commission yi liggéey directement, loo xalaat sax xëy na fekk ñu formulé ko. Moo tax ci benn conférence boo doon defal les femmes d'affaires musulmanes, biñ ma laajee luy seen rôle ci OCI, dama ne leen OCI de mbiram sommet la, buñ xasee bay daje, njëriñ li day wàcc moom, xëy na ku ci am chance bokk ca. Mais nag am na lu nit ku nekk mën ci sa bopp. Par exemple, gan ñi fi naa yooyu ñëw, chef yi ñoo ci gën a tuuti, y a les ministres, journalistes yi, sécurité, gan ñi ay junne nit fi naa yooyu ñëw. Yéen ñii comme yéenay soxna yi am jom bay liggéey, jàngal leen ñi ci des yëpp ne ku ne na waat ne lu ñuy yebee Sénégal day durant conférence bi du jógee ci man-man. Déjà c'est positif. Ma ne bu fekkee ne mbir mi laaj na mobilisation, kenn dàqu leen ko. Yéen mun nañ leen ci engagé, ka koy dox dox koog yéen. Su laajee encouragement noonu, yéen femme d'affaires yi itam aussi am na volet économique.
Jéem leen a fexe ba xam nan la ak fan la, parce que du suma liggéey fii. Waaw. Et am na lu ñëpp mën itam, mooy yaa rabbi, parce que yonent bi daf ne xorom sax bu sa jabar di xoromee bu ko xeeb, bu ko Yàlla jafeelee day jafe. Kon nag ñëpp mën nañ ñaan li ñu teg jàmm, Yàlla nay jàmm, li ñuy ut muy lu baax Yàlla nañ ko jot, te itam li tax société di dëgër Yàlla ñu ko Yàlla may, te surtout, surtout, surtout paix sociale mi nga xam ne bu absenté dara du baax, Yàlla na fi am te sax fi. Mais nag sommet moom bu ñu demee bay dañu ñëw nag kenn fekkeewu ko. Ñetti institution moo am ci OCI. Sommet bi chef d'État yi daje ak ministre affaires étrangères yi ak secrétariat général. Yi ci des nag ay bànqaas rek la. Bànqaas yooyu Moustapha doon junju, son excellence, yi ci am war nañ koo renforcer, yi ci amagul te expérience wane ne am na njëriñ feneen, surtout, surtout ISESCO ci branche OCI yi ma fàtte tudd te yi gën a am efficacité la bokk aussi ci science, culture ak waaw yi nga xam ne yëpp moo ko tax a jóg daal. Liggéey bu sérieux lay liggéey moom. Mais nag mbooloo bu ñu dajee, xam nga mbooloo ma du mun a tekki lu muy ñekk ko dajale lañ tekki rek.
Waaw, ci lu wér. Noonu lay peese daal.
Waaw, loolu peese, parce que xam nga benn xakim oo na 10 doomam, gis na dafay waaj a faatu, mu jël 10 banti mbañ fàlla takk ko jox ko taaw bi ne ko damm ko, munu koo damm. Mu jox ñoom ñëpp tour de rôle, ku ne dëgg, mu dagg buum gi, ku ne mu jox la benn damal nga damm. Mooy leen discours bu gàtt la: su ngeen booloo nii ngeen di mel, su ngeen tàggoo nii ngeen di mel, ku leen song mën leen. Waaye je suis sûr et certain que bés bu ñu demee ba jullit ñi bokk ci ñi naan ida qaala faal, bu waxee def de, kenn du tapage 1500 millions yu bokk di wax la ilaha illallah. Kuñ bàyyi sam njaay doo jarle, ku ñu ne allahu akbar ay fan ñaan la Yàlla du baax ci yow, kuñ xaritoo itam da nga wettili ko. Moo tax nag mbooloo mi ñu jox ko contenu, ñi ngi koy def, dañu gën koo jox. Te itam yonent Yàlla Muhammad am na lu mu wax, wax boo xam ne man dama doon mébét képp kuy responsable ci kaw suuf mu nekk ci sa bunt léegi. Nee na ku responsabilisé kenn ci biir mbooloo moo xam ne ku ko gën a ab tànca pour def loolee pour nit ñi, uruj nga Yàlla, uruj nga yonent bi, uruj nga jullit. Ah, parce que bu ñu toogee man duma médecin, nga jox ma blouse yi bàyyi médecin bi, loolu baax na. Maanaam rek li ñuy wax right man ci right place, loolu islam la pur. Waaw, Sénégal ak Mali ak Misra ak fu ci nekk, amul ci benn réew mu jërmel ba amuloo doom yu mun a taawu dara mu sotti ci jàmm. Bu ñu demee nag ba liggéeyam yépp des ci nag, foofu la objectivité amee njëriñ. Alors je fais confiance aux responsables, c'est parce que nit daal su góorgóorlu mën na lu ne.
Professeur, bëggoon naa xam relation bi takkale diggante Rabita ak Muktamar Islami muy OCI, ndax mel na ni bu fekkee amul lu leen boole it mos nañ àndoon ci commencement.
De na nag xam nga wax naa la ne Rabitatul Alamil Islami, Ligue islamique mondiale bi nga xam ne l'assemblée constituante bi koy diriger dafa am secrétaire général, am président, mais nag membre yëpp ñoom ñoo yem. Am nag ay secrétariat bu am service yu bari. Wax naa la ne mouvement bii déclenché ba mujj jur OCI foofu la juddoo. Ku ko xamutoon nga xam ko. Ici dama bañ ba dama dellu ci suma document yi, mun naa la lire exactement quelques phrases. Résolution bi tax Faysal jóg mi ngi nii ma amee. Dañu ne woon ajma'u ala anna aalamahum yushakkilu kutlatan waxidatan tarbitu bayna ajzaihi, ajzai aalam bi, ajzaihi wa shuubihi aqidatu lislam bi nass alquran alkarim, wa anna hadihi ummatukum ummatan waxidatan wa ana rabbukum fa'budun, wa anna alhajamat alsiyasiyata walfikriyata allati tataarradu laha alshuub alislamiyatu tuhattimu ala almuslimina an yataawanu wa yatasaanadu li iqamati kutlatin aalamiyatin takunu min alquwati walmanaati bixaysu taxmi aqaidaha wa masalihaha wa tushimu fi taxqiqi silmi alaalami wa tatawur alxayati alinsaniya نحو وضع أفضل. ولكي يتحقق قيام هذه الكتلة لا بد أن يصبح الولاء للعقيدة الإسلامية ومصلحة الأمة الإسلامية في مجموعها فوق الولاء للقوميات والعصبيات. أخيرا، كما يجب أن تتجه الحكومات الإسلامية لتوثيق الصلات فيما بينها في مختلف الحقول السياسية والاقتصادية والثقافية. Rox gi nga fekk ci misaaqu OCI, buñ ko waxee duñ ko wax.
Ndax kutla OCI bi ñu nga xam ne depuis ñu koy sos, ñu ngi junji quwa boobu, kàttan boobu, ndax kàttan boobu mos na feeñ benn yoon ci jamono?
Waaw, xam naa du ñàkk a feeñ, waaye nag feeñ li ñuy wax ala mustawal maaraka, loolu moo jafe. Maanaam xam nga nit mun naa def, waaye def la ñuy séntu ci moom, loolu moo jafe. Ne moom xataan aussi def na lu bare bare bare. Man sax suma organisation Céride sax boobu dem fekk fa unité boo xam ne ñoo ko tabax pour plus de 300 et quelques mille dollars. Waaye nag liggéey bu tolloog ummatu bi, nga xam ne ku ne da ngay yëg ci sa xol ne chef nga de politiquement, mais nag yokk na ci ne responsable nga musulman. Sa nawle mooy Seydina Aboubacar Siddiq radiallahu anhu, même bu la gënee jamono. Te ba nit ñi commencé murtad, moom moo defoon déclaration yi: "Ayunqadul islaamu wa ana hayy?" L'islam dañ koy firi te may dund, loolu du am mukk ci àdduna. Duñ egg sax ci jaamaarloo, yëpp day réglé, parce que li nga wax sànq, jàmbaar lu mu gàddu, du jàmbaar bu gëm bu sellal, mun naa yegg fu nekk. Te doomu aadama jàtt xeet.
Jërëjëf, professeur Ibrahima Mahmoud Diop. Kon ñoo ngi ci suñ minute yi mujj, yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp rek, di leen baalu, ndax xëy na sax yaa ngi wax ak ay ñoo xam ne peut-être xam nañ ci mbir mi lu bëri loo xamul, xam nga itam lu bëri loo leen waxul. Kon nag nañ ma baal. Seetlu naa rek ne kiñ junjul te mu am solo lool mooy l'actuel secrétaire général Ihsan Oglu, docteur Ihsan Oglu, parce que dafa di ku jàng, jàng, jàng.
Moom turquien la.
Turc la boo xam ne am na ren 65 ans. Turc la bu jàngee Ayni Shams.
Qaahira.
Qaahira pour licence am ak maîtrise am. Après mu def doctorat réewam. Après mu nekk zamil abxaas ci Angleterre, ci benn université. Te jàngale na, taalif na téere yu bëri ci domaine science surtout, ak relation jullit ñi ak Occident, ak turc ak alamul arabi. Am téere bi am na six langues yuñ ko yàgg na sonn ci domaine bi avant ñuy xalaat na ko. Nit la ko mag nag. Te itam lu mu néew néew mun na ñett ñeenti langue bu baax a baax a baax. Kon nag yal na ko Yàlla inspiré.
Amiin.
Kon nag li may dénkaane rek mooy kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi. Jullit daal fu mu nekk na xam ne responsable la, lu mu tuuti tuuti, bu ko nekk defoon sa responsabilité, bàyyi ko xel rek, jàmm di am di yokku. Mos naa dégg kenn ku wax Baay Ñas ca Qaahira ne ko: "La shukra ala waajib, ay ala waajibin." Def lu def sa warigar laajul gërmaane. Mu ne: "Bal la shukra illa ala waajibin." Warigar ci nga war a sant nit sax, ndax bëri ñu deful seen warigar. Ca même jotaay ba, waxtaan ba yegg na ci, mu seetlu ngeen ne ñaari état yi ëpp doole, muy États-Unis booba matériellement ak Union soviétique, duñ benn état, ay état la. Ndax kii les États-Unis la ñuy wax, kii Union soviétique. Jullit ñi bés buñ bàyyi woon xel loolu, wax na ko ci minbaru Azhar di fa jiite juma 1961. Xawmeel arabi Moustapha doon wax léegi, panarabisme, mu ne Jamal Abdel Nasser koy wax, maa ngi ko ci dëgëral, mais ci condition mu nekk jéego bu njëkk bu ñu yóbbu ci xawmiyal islamiya.
Moom la ko duggee woon.
Waaw, dégg dégg, mu ne bàyyi moom loolu la koy nangoo.
Ah oui, d'accord.
Nañ ci jaar dem ci xawmiyal islamiya, ndax mu ne li arab yi bàkkoo yépp pour moom en tant que arabe banaan uruba, mu ne Yàlla daf ko tënk ci wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin ci suratul jumaa. Li am yépp gannaaw gi bañ dugg ci trop, gannaaw iqra la ñëw, kon nag buñ ko fàtte.
Jërëjëf, professeur Ibrahima Mahmoud Diop. Kon ñu dellu ko gërëmaat beneen yoon, ndax jëkkoon nañu dalal ko fi, te it ñu dëttoon leen ci at ko muy beneen yoon. Te luñ lënt lënt le, xam nañ ne programme bu chargé la yore, mais terewut buñ ko soxlaa dafay bàyyi dara ñëw wuy si ñu.
Wax dëgg Yàlla, nit nag bu fekkee ne ku programme am sarse la, te saa boo ko soxlaa mu jar sippi lenn ci lam yenoon pour yow ngir dabu bànneexu jullit ñi, loolu rek mooy li ko yitteel. Kon danañ ko gërëm, ñaanal ko Yàlla defal ko tawfiix, ñaanal ko Yàlla guddal fanam, yeggale ay projet ya, ndax ndam la ci diine ji, ndam la ci réew mi. Du ñu fàttee gërëm it ambassadeur Alaaji Moustapha Cissé, ndax def na acte bu rëy boo xam ne bi wax dëgg Yàlla lu rëy la ci ñun. Ñu ngi ko ciy gërëm bu baax a baax a baax, mu walbati ku duggaat encore pour firndeel jëf jëm def léegi. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfiix. Wax dëgg Yàlla, ku amul yëg la ci liñ ko doon doyee, te wane na ne am nag yëg, def na ca la nga xam ne moo tolloog man-manam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla tawfiix bi kulli saraxa. Kon di fàttali bokk yi nga xam ne
ñu ngi ñun tam ñu ngi lay gërëm, di gërëm kër gi te wàccegu leen parce que.
Jërëjëf. Kon ñu ngi leen di fàttali na leen seen télévision RDV, lii la Yàlla dogaloon mu am ko ci temps. Ñoo ngi dalaloon tey oustaz Ibrahima Mahmoud Diop Barham, dalaloon it Alhaji Moustapha Cissé ambassadeur. Gis ngeen ko mu dugg wax wax yu rafet yooyu. Di leen ñaanal Yàlla tawfiq, di gërëm it suñ caméraman yi nga xam ne seen liggéey rafet na, di gërëm képp.